Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax. Fas yéene tontu yàqkat yi nga xamante ni nekkee wuñ dara ci réew mi lu dul yàq rek. Ñoom daal bëgguñ lu baax, bëgguñ ku baax. Bu ñu gisee lu baax, dañuy fexe ba yàq ko. Bu ñu gisee ku baax, ñu fexe ba yàqal ko. Donc loolu yàgg na Sénégal te ba léegi nit ñaa ngi fa. Ay mufsiduna fil ard lañ, mooy ñi nga xamante ni ci kaw suuf moom yàq rek lañ fi nekkee. Voilà, donc dafa am ay wax yoo xamante ni mu ngi commencé jub depuis bi nga xam ne ñu ngi wax ne am na benn coalition buy waaj a am ci diggante Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak waa PDS ak waa PUR di Serigne Moustapha. Serigne Moustapha sax moom waxal na ko boppam, mais ñeneen ñi kenn déggagul ñoom ñu wax ci, maanaam officialisé guñ ko. Waaye booba léegi yéen a ngi dégg ñu naan anti système moom mooy dem ci système bi. Dégg ngeen journalu Bougane Gueye Dany bi sax moom titre na ko. Loolu yëpp pour jaxase xelu sénégalais yi la. Mais sénégalais yi, bu leen nangoo nekk dof, bu leen nangoo nekk ay nit ñoo xam ne dañ leen di influencer. Gis nga, am na ñoo xam ne dañoo nekk Sénégal, dañuy jël benn nit rek singali ko, bañ ko. Li tax ñu koy bañ mooy dafa baax. Ñun suñu mbokk sénégalais, ñun ñu ëpp ci ñun, soo baaxee ñu bañ la. Pour ñu mën laa bëgg, da ngay nekk dof, di wax waxu dof, di def yëfu dof, mën a am succès, mën a am bayre. Wala nga nekk nit koo xamante ni da ngay yërëmtalu, ñu lay yërëm chaque jour, naan la ndeysaan, ay waay yow, di yëkkati ay xaalis di la jox, xam nga. Waaye boo ootee mbaax, ootee jub rek, noonu commencé nañ. Donc réew mi noonu la tëddee fu mu nekk nii. Ils veulent tout faire pour mettre en mal Ousmane Sonko ak peuple sénégalais bi. Moo tax lu mu def rek ñu jël ko interpréter ko neneen. Lu ne wax nañ ko, lu ne sosal nañ ko. Mais gis naa ne ñi ëpp ci sénégalais yi ñu ngi continuer di ko gën a bëgg, parce que bu ñu doon déglu ñenn ñi, defe naa ne weddi nañ Ousmane Sonko bu yàgg. Waaye ñoom am nañ yaakaar ci Ousmane Sonko, am nañ confiance ci Ousmane Sonko. Moo tax ñu continuer chaque jour di renouveler seen confiance ci Ousmane Sonko. Waaye nag xam nañ ne ñi tekkiwul dara ñoom ñooy nekk di wax, mënuñ leen a influencer. Waaye xam nga lu ñuy wax ne seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel. Heure bu ñu génnee wax rek, ñun war nañoo génn ñoom it ñu nit tontu leen, parce que ay yàqkat lañ. Soo leen suñ leen bàyyee noonu rek, dina am ay yenn nit yu ndaw yu ñu influencer, te ñun bëgguñ lool. Ñun dañoo bëgg heure bu ñu génnee wax wax ju bon pour yàq, ñun ñu ñëw expliquer leen pour defar. Gis nga affaire système bi ñuy wax noonu, système bi du nit ñi, c'est pas les hommes, c'est des pratiques. Nit ki moom mooy ñëw di doxalin, di doxalee doxalin bu bon. Te nit lum bon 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 mën na xëy soppeeku. Ñaata yoon ngeen fi gis nit koo xam ne da doon jaay drogue, koo xam ne da doon naan sàngara, koo xam ne da doon sàcc, di agressé, di def lu bon, xëy rek tuub, soppeeku? Gis ngeen ko ba tàyyi. Kon système bi nekkul ne nit ñi la ci seen bopp, waaye nit ñi doxal bu ñuy doxal la. Moo tax Yàlla ne inna Allaha laa yughayyiru ma bi xawmi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nit ku nekk rek il faut nga yore jikko yoo xamante ni moom mooy tax réew ma mën a jëm kanam. Waaye su fekkee jikko yi dafa nekk jikko yoo xam ne jikko yu bon la, dëppoowul ak luy jëmale réew kanam te soppiwuñ ko, mais réew moom du mën a dem fenn. Moo tax Ousmane Sonko nag ñëw ne ñun de système bii ñuy doxalee du système bu baax. Nekkul ne nit ñi ñoo bon, mais système bi ñuy doxalee moo baaxul, te am ñoo xam ne daf leen a arrangé, ñoom ñu ciy bénéficier wu, di ci am ay avantages, ay privilèges, di ci nekk ay milliardaires te duñ sonn. Système boobu ñëpp xam nañ ko. Tey jii Ousmane Sonko bu ñëwee pour ñu changer système bi, lu ñuy njëkk a changer mooy président bi ci boppam, doole ji mu am ba tax muy bew, ku ko contre mu dal sa kaw, di def abus de pouvoir moom ñu mu àndal. Mais loolu la ñuy wàññi.
Système bu bon bi mooy président bu falu, tu dois démissionner à la tête de ton parti parce que tu dois être le président de tous les Sénégalais. Waroo am parti, nekk partisan, su boobaa da ngay far. Système bu bon bi mooy institution yi, des institutions fortes la ñu war a am, mais institutions yi, les institutions sont faibles, ñëpp xam nañ ko. Institutions yi gën a fës tam am séparation de pouvoir war ko am, te loolu moo war a am Sénégal, mais amut. Loolu lañ bind ci texte yi ne séparation de pouvoir dafa war a am: pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire. Ku nekk sa doole bopp nga yore, ku nekk sa ay prérogatives da nga koy def comme ni mu waree te kenn du la ko dicté. Mais gis nañ ne exécutif bi tey moom mooy manipuler législatif bi, di manipuler justice bi. Législatif bi tey, ku nekk président di nga fexe yow ba yow yaay am majorité assemblée nationale. Bépp loi boo xamante ni arrangé na la te arrangé wul sénégalais yi, wala bépp loi boo xam ne day xeex yow sa ay adversaire politique, da ngay dem nga proposer ko. Su ko defee gars yi jàllale ko, seen yoon nekku ci, duñ xool ndax arrangé na Sénégal wala arrangé wul Sénégal. Même su fekkee loi bu war a rey ay opposants sax, dañ koy voté, ñoom seen yoon nekku ci. Xam nga kon loolu c'est catastrophique. Justice bi, xam nga tey justice dafa am solo, sookul la bu am solo ci réew. Li tax ñu def ci balance bi mooy ñëpp a war a tolloo. Ki am doole bu jàppee ne dafa am doole moom, wala ku am alal bu jàppee ne dafa am alal, ki am pouvoir ci wàllu nguur wala leneen wala sëriñ wala leneen ci wàllu àdduna, jàpp ne am na doole moom ba war a mën a ñëw néewal ki nga xam ne dafa néew doole, mu ñëw tooñ ko. Mais ki nga xam ne dafa néew doole moom, justice la mën a dem pour ñu jox ko dëgg su fekkee dañ kaa tooñ, donte néew na doole. Mais loolu amul Sénégal. Sénégal tey yow soo amee doole, jege nguur gi wala nga bokk ci nguur gi, mais da ngay def lu la neex te dara du la ci fekk. Da ngay dem sax bay def ay détournement de deniers publics, président bi ci boppam moom moo lay protéger moom, ba sañ a toog sax di ko wax ne damay teg sama kuddu ci yenn dossiers yi. Ba pare mu ñëw fekk koo xamante ni defu ko dara, comme ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Assane Diouf ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Clédor Sène, mooy victime mu Macky Sall yi rek, ay ñoom Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières, nga xam ne ñoom ànduñoo ak Macky Sall, dañuy wax dëgg, ak ñi nekk ci opposition bi yëpp, ñoom Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom waxaale wuñ ko, xam nga, ay ñoom Khalifa Sall, Karim Wade, ñoom ñëpp ay victime mu Macky Sall lañ. Jaar na, jaay nañ leen doole, jaarale ko ci justice, tëj leen tëj boo xamante ni c'est illégal, c'est arbitraire. Te pourtant même bu ñu defee wala ñu njort ne dañoo def, mënoon nañ leen a jaarale ci yoon, bañ leen a xañ seen àq ak seen ay yelleef. Mais gis ngeen procès yi fi am yëpp ci Khalifa Sall ak Karim Wade ak yëpp, gis ngeen nu mu demee. Dossier Karim Wade bi, juridiction internationale bu ñu ko fa yóbbee sax, ñooñu dañ naan lii est-ce que lii dossier lan la? Ñoom affaire bi da leen di sax jaaxal, parce que du ñu respecter maanaam procédure bi ni affaire bi war a tëddee. Donte pourtant bu ñu ko respecté woon, mën naa am sax ñooñu dinañ def, mais dañ koy ñëw di ko defee ci jaay doole, parce que dañoo am règlement de compte. Règlement de compte yooyu, nan lañ koy fajee? Mooy pouvoir bi nga xam ne moom lañ leen jox. Te pouvoir bi kan la leen ko jox? Peuple bi moo leen ko jox, te joxuñ leen ko pour ñu nekk fii di fayu wante. Népotisme, door doo népotisme, maanaam koo xam ne dafay far ci yow, lu mu def neex na la. Impunité, dóor doom làq doom. Mais loolu mu ngi Sénégal ba léegi, rawatina ci nguuru Macky Sall bi. Corruption ma nga fa ba léegi, marché gré à gré yi ma nga fa ba léegi. Loolu yëpp mu boo ko dajalee mooy mauvais système bi. Système éducatif bi war nañ ko xoolaat, changer ko, parce que yàgg na. Ah, système sanitaire bi, agriculture bi, ni ñu koy doxalee, améliorer ko ba nga xamante ni dinañ dépasser tey di bay 3 mois jël ileer yi wéer, même bayee ay ileer rek, ay ngoos ngoos ak xam naa loolu sama mbokk Saalum Saalum bi ñoo koy xam, ak jël benn machine takk ci fas di ji. Mais yooyu dañ ko war a dépasser, indi ay tracteur, ay machines yu dëppoo ak jamono. Te loolu investissement la, parce que Sénégal xaalis bi fay génn, gars yi di ko sàcc di ko def seen poche, suñ ko investir foofu dina baax. Eau pluviale bi nga xamante ni tey moo indi inondation yi, tey ñu def ay canalisation yu baax, 767 milliards yi Macky Sall waxoon ne def na ko ci plan décennal bi pour la lutte contre les inondations. Su ko ci defoon, xam nga ne tey inondation jeex na Sénégal. Suñ ko ci defoon tey, dañuy récupérer ndoxu taw bi, créer ay bassin de rétention, Di yóbbu ndox mi ci tool yi, di bay noor, di bay nawet, autosuffisance alimentaire mën a am. Loolu yëpp vision la, liggéey la. Loolu yëpp ñoom defuñ ko. Loolu moo tax nag système bi bon, parce que pratique la, ay pratique la. Mais tey bu ñu ñëwee am vision yu sori ba pare, jël ay nit yoo xamante ni ay nit ñu intègre lañ, ay nit ñu am ay valeur, ah, di def l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, nit ku nekk fi mu war a nekk selon jàngam, selon compétence am, nga teg ko fa, te bañ a xool affaire yi partisan, bañ a xool affaire sama xarit la, ah, affaire copinage. Loolu du doxal réew. Ba pare ñuy waxante dëgg, ku far ci nguur gi bu defee lu jaaduwul ñu sanctionné ko, comme ki nga xamante ni ci opposition bi la nekk, wala société civile bi, wala kuñ jàpp ne moom dafa contre président bi, bokk ci mouvement citoyen yooyu. Loolu lañ bëgg te si lañ nekk di xeex réew mi, ñu doxal ko, am fulla, am fayda. Bi bu tubaab bi ñëwee di investir, duñ ñëw fekk ñu suñu réew ba pare di am ay 80% ci suñu ay ressources minières, ñun ñu ci am ay 20%, te ñun ñu moom ko. Exemple laay joxe rek, gis ngeen ko fi ba tàyyi. Tubaab bi jógee ko seen réew, ñëw jël suñu ay ressources minières, ah, wala suñu ay ressources halieutiques, géej gi, ñu jaay leen ay licence de pêche, ñu ñëw di napp suñu ay jën di ko yóbbu, jël sardine yi yóbbuwaat ko Europe, defaraat ko, ñëw di ñu ko jaayaat. Suñ mool yi nga xamante ni pêche artisanale la ñuy def, dañuy am sax problème ñoom pour mën a am ay jën yu baax yu ñuy napp pour mën ko jaay. Ñu organiser waat secteur yëpp, secteur yi baax nga xamante ni ku nekk da ngay gis sa bopp ci réew mi, nga xam ne suñ doom yi dootuñu jëlati ay gaal di dugg ci Méditerranée bi wala ci océan Atlantique bi di fa dee, parce que jàpp nañ ne Europe moo tane Sénégal, te pourtant Sénégal li mu am ci suuf si Europe amu ko. Tey jii bu ñu ñafee jaarale mbir mi ci yoon, kenn ku nekk, comme li président Ousmane Sonko di wax, le don de soi, kenn ki nekk li nga war a jot mën nga see jot, nga dund dund bi nga xamante ni dund bu mucc ayib la te doo sonn. Loolu moo am France, moo am États-Unis, moo am feneen ak feneen. Kenn ku nekk, même boo liggéeyul sax, yow tey si ci contribution bi ngay def, mooy l'argent du contribuable, maanaam taxes yi ngay fay boo jëndee dara ak dédouanement yi ngay def ak impôt yi ngay fay, yooyu dinañ ci mën a dindi tuuti di la ci dimbale ba ngay amee liggéey. Soo demee ba nekk koo xamante ni yow da nga inapte pour liggéey, ñu continuer di la fay, di la dimbale, nga xam ne dañ ci mën a dund dund gu tey. Tey jii France am na RSA, revenu solidarité active, ngay liggéey ak ñàkk liggéey yëpp, bu weer dee dina am lu ñu la jox, xeex pauvreté bi. Sénégal dëkk bu ndaw la, te xoolal dëkk yi yu mag yi développé yi nu ñu ngandee, ah, ci côté population, ah, ci côté superficie. Te xoolal Sénégal, dëkk bu tuuti la, ah, 16 millions d'habitants, ressources minières yëpp Yàlla may nañu ko: fer, ah, pétrole, gaz, ah, phosphate, ah, am 700 kilomètres de côte, ah, am or Sabodala, am zircon, am jant. Jant rek richesse la, am xorom. Xorom rek richesse la, te gars yi xamuñ ko. Mais ñaata produit la ñuy defar ci àdduna bi te xorom daf ciy dem? Tey jii Europe, neige bi xorom moom lañ koy dindee. Am na ndox yu bëri tey buñ koy filtrer, xorom lañ koy filtrer, ak yeneen ak yeneen. Am na xorom dañ siy togg sax, am na cuisson yoo xamante ni xorom lañ koy defee, xam nga, ak yeneen ak yeneen. Te yooyu yëpp ay richesse la. Tey région bu nekk, potentiel yu fa nekk, ñu exploité ko, liggéey, jaarale mbir mi ci yoon, jox ko ñi nga xam ne mën nañ ko doxal, am nañ xam-xam bi, ñu doxal ko, réew mi jëm kanam. Bàyyi fay wante, bàyyi jaay doole. Ñu jox nguur, kenn du ko, duñ ko jox kenn pour ngay néewal ay nit doole. Dañ lay jox pour nga liggéey. Loolu mooy jëmale réew mi kanam. Kon loolu moom la ñuy wax système bu bon bi. Léegi nag li ma proposé nii, moom la Ousmane Sonko proposé ci livre am bi di Solution. Loolu mooy tax réew mi mën a jëm kanam. Kon bu leen déglu ñu leen di wax naan Ousmane Sonko anti système la, dem na di collaborer ak waa système bi. Système bi, encore une fois je le répète, c'est des pratiques, mais c'est pas des hommes. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.